Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ci ànd bi ngeen saxoo di ànd ak la SDTV. Dal leen ak jàmm ci seen xibaaru net nes kis ñi dikk ak yéen ci yaatal. Li ci gën a fës, bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7, fële ci Diamaguène Sicap Mbao, police daal dina jàpp kii soxna si di Aminata ak kii di Jaariyatu, ginnaaw bi ñu amalee ak jamarloo bu métti ba ku ne daal di sotti sa morom ndox bu tàng, ñu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti. Ci fàttali rek di wax ne kii di Jaariyatu ak soxna si di Aminata, seeni jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay. Jamono bii ñuy wax ak yéen nag, defeere nañ leen fële ca parquet. Niki démb, kii di Ousmane Sonko amaloon na doxub nemmeeku ci banlieue Dakar bi, ci ñi nga xamante ni rek ñoom la mbënn mi nangu seeni kër. Ci loolu nag am na ay kaddu yu mu fa yëkkati bi mu yeggee fële nga xamante ni mooy Kër Massar, doon ay kaddu yu ñagas jëmale ko ci gouvernement bi. Kii di Ousmane Sonko nee na bu dee am na ay dëmm, dëmm dëgg yi mooy ñi nga xamante ni rek ñoo toog ci alalu askan bi, ñoo aakimoo alalu askan bi di ko pasar pasaree ni mu leen neexee. Yooyu di kaddu ki nga xamante ni rek mooy Ousmane Sonko. Kii di soxna su njiitu réew mi di Marème Faye Sall démb amaloon doxu nemmeeku ci ñi nga xamante ni ñoom la mbënn mi jël seeni kër, rawatina ci banlieue bi. Bi mu demee ba fi nga xamante ni mooy Pikine, amaloon na fa ab waxtaan bu mu doon def ak askan bi, waaye waxtaan boobu rek dafa mujj tourner daal di nekk une scène de théâtre, ndax lañ fa gën a ràññee, lañ fa gën a seetlu mooy ay joxar mi baaraam ak i defante ak xuloo ci digganteem ak ñi nga xamante ni rek ñooy manifestants yi. Ba léegi ci doxu nemmeeku bi président Ousmane Sonko doon amal jëm jagleel ko waa banlieue bi, ci askan wi nga xamante ni rek mbënd mi dañoo nangu seeni dëkkuwaay. Ousmane Sonko bi mu demee ba fi nga xamante ni mooy Kër Massar, amal na fa moom it ab jàkkaarloog askan woowule di askanu Kër Massar. Am kilifa goo xamante ni jooy na fa jooy metti, tari ay baatu alxuraan ba yaram yëpp daw. Mu doon vidéo bi nga xamante ni jamono bi mu ngi circuler un peu partout ci net bi. Kii di Dakar Actu xëy na daal di fësal ne am na ci suñuy soldats yoo xamante ni testé nañ leen positif ci feebar bi nga xamante ni mooy jàngoroy Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi nga xamante ni tey ñoo njiital l'armée bi, nee nañu am na lu jege 100 ci ay éléments yoo xamante ni ñu ngi manifester loolu nga xamante ni rek moom la ñu woowee symptômes yi. Fële ca Parcelles Assainies, ca Kaas ba, fekk nañ fa ñaari cheikh yu génn àdduna yoo xamante ni dañ leen fekk rek ci anam bu doy waar. Ñu ngi leen fekk ci bërëb boo xamante ni dañ fay déposer mbalit ci kaw deux voies yi nga xamante ni moo jëm Cambérène. Bu ñu ñëwee ci wàllu examen baccalauréat yi, fële ca Tambacounda, ci centre bu Goudiry, élèves yi nga xamante ni jotoon nañ leen jàpp ni ki démb la ñu passé seen guddi gu njëkk fële ca prison bu Tambacounda. Élèves yooyu nag, li tax ñu jàpp leen, dañoo créé woon rek ab groupe WhatsApp boo xamante ni dañ fa doon partager ay épreuves yoo xamante ni dañ ko corriger ba pare. Ñu ñëw ci màggal gi, kii di xalifa général des Mourides di sëñ Sidi Makhtar Mbacké daal dina déployer lu toll ci 500 doomu aadama pour ñu respecter loo ñi nga xamante ni ñooy pèlerins yi lii di mesure barrières yi. Fële ca Libi, Abdoulaye Balde ñi daal di koy boom ak bal. Abdoulaye Balde nag doonoon ab sénégalais bu am 29 at, doon liggéey rek ci benn station d'essence boo xamante ni mu ngi fële ca Libi. Ginnaaw ci ab jamarloo bu mu amoon ak benn client boo xamante ni ab naar la, client bi ne ko man du ma wax ak nit ku ñuul, ci la daal di génnee rek ab fetal daal di ko tiire ci kawam. Kooku lee di Abdoulaye Balde, noonu la ñàkkee ba kanam. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Buzz, ab borom kër daal di rey ki nga xamante ni mooy soxnaam ci ab njortu rek bu mu amoon ne am dafa am beneen góor bu mu nekkaloon. Bi mu demee ci kanamu tribunal, ñëwaat na ci xew-xew bi, nee na vers 3 heures du matin dafa génn néegam, fekk kii di soxnaam ci benn basang ak beneen góor boo xamante ni ñu ngi seere woon ci jamono boobu. Bi mu yegsee, nee na bi góor gi yëgee ne moom présenté wu na, ci la daw, mu topp ko ci biir lëndëm gi, mais mënu ko jot. Bi mu dëppee, ci la daa di saaga jabar ji, jabar ji delloo ko ko, mu pes ko. Jabar ji it ut ab yet daa di ko koy dóor. Nee na ca boobu la perte contrôle, jam ko li nga xamante ni mooy jam-jami paaka yu bari yooyu noonu ba soxna si ñàkk ci bakkanam. Mu ngi dellu di leeral ne nekkuloon intention. Askanu Pikine ak li ko wër nga xamante ni fa la courant bu train express régional bi jaar, ñu ngi yeewoo njàqare ak tiitaange. Nee nañu askan wi nelawatuñu Ndax lépp loo xamante ni rek jege na train express régional boobu noonu ci yoon bi muy jaar ak courant bi fi ñu ko installé, bépp objet boo laal courant masse la. Ñu ngi ci woo nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yilif liggéey boobu noonu pour ñu indi ci saafara nu mu gën a gaawee, ndax askan wa nelawatuñu. Fële ca Touba ñu jàpp fa ñaari docteur ginnaaw bi ab jigéen loroo ci seen liggéey. Jigéen boobu nag ab biir buy metti moo ko andi woon ca hôpital boobu noonu, ñu bindal ko ay garab. Bi mu ko jëlee ci la doxee ñàkk bakkanam. Bi ñu ubbee ab l'enquête nag ci la ñu xam ne garab boobu mu jëloon moo ko yóbbee lii nga xamante ni tey moo ko xeeñ bakkanam. Ci noonu rek Dakar Buzz di ñu leeral ba léegi ne ñaar ñooñu ne dañ doon liggéey fële ca Touba ci wàllum wér-gu yaram te amuñ ci woon benn ndigal. Mbokk yi ak xarit yi ñu doon topp fii ci Sen Découverte TV, cant ak ngërëm ñeel na leen, ñu jox leen rendez-vous ci beneen numéro xibaaru net.